Journée tey bi, luñ ci mën a wax mooy satisfaction d'abord. Satisfaction, ngeen permettre ma remercier ñi nga xam ne ñoom ñooy patriote Grand Yoff, remercier jigéen ñi, remercier ndaw ñi. Boo gisee man ma leen di remercier, parce que don de soi pour la patrie bu ñuy woote dafa fekk baax Grand Yoff, te ñoom ñii ñoo ko fi. Dañoo nekkoon ci opposition di jëf, di jëlee initiative, ñuy dégg parfois ñu naan ngistal rek la. Promesse yooyu ñu doon teg jéego set setal, di xool ay opération citoyenne ñu koy def. Bu ñëwee ci nguur gi nag, dañ ne wax nañ ko bàyyee ñeneen ñi, ñun jëf lañ. Jëf jooju nag, depuis bu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee nguur bi, mu jox le président Ousmane Sonko li nga xam ne moom mooy primature, muy doxal. Ñun au niveau de Grand Yoff dañ ne li nga xam ne moom lañ doon def dañ koy formaliser, ñu taxawal un comité de pilotage et de suivi des activités de set setal du cadre de vie et de lutte contre les inondations. Ñu dénk ma ko, ma nekk le coordonnateur. Ñu tëral benn feuille de route ne lépp luy set setal, muy établissement public, voie publique, lépp li nga xam ne réseau d'assainissement la, li nga xam ne mun na am impact négatif ci cadre de vie bi, mais également ci dundul askan fii ci Grand Yoff, nañ teg ay jéego fi nga xam ne fa la suñ kattan yem, ñu ànd ci ak patriotes yi jëfee ko. Curage caniveau yi ci point yi nga xam ne da doon am inondation bu taxarnaasi fii ci Grand Yoff, def nañ lépp ba atténuer impact inondation yi. Li nga xam ne moom moo nekk assainissement, taxaw nañ ci. Li nga xam ne nag moom mooy ouverture scolaire, saa suy jot, ça fait 6 ans de cela, chaque fois dañuy déployer wu xool nu ñuy accompagner établissement yi ci li nga xam ne moom mooy set setal yi. Moo tax depuis semaine bee waa Scat Urbam, à travers l'association des habitants la Scat Urbam, entamé woon nañ ko, ñu dem dooleel leen foofu noonu. Ñu projeté woon commencé ci CEM Grand Yoff, mais ci vendredi bi la ñu informé ni les anciens élèves dañ fa am programme démb pour set setal ko. Donc ñu ne puisque pour ñu am benn dynamique bu nga xam ne day permettre ñu mën a toucher établissement yëpp, ñun nañ indi suñ doole bi fii tey. Bu ko defee xaar Yàlla fi, puisque moo nekk établissement bu nga xam ne moo gën a am doole ci Grand Yoff, ñu ñëw setal ko ba li nga xam ne moom la nit ñi amoon ci li nga xam ne ragal la ci ñoom. Maanaam boo gisee li nga xam ne moo fi nekkoon, jàppoon nañ ni buñ nee ouverture kenn du fi mën a ñëw pour jàng. Ñu nag doole parce que yëpp nañu ko indi fii, woo li nga xam ne moom mooy waa SONAGED ngir ñu logistique bu ñuy permettre ñu accompagner suñu liggéey bi. Moo tax tey ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy taxawaay patriotes yi ak les dirigeants de la SONAGED yi nga xam ne à chaque fois bu ñu leen wooyee pour ñu accompagner ñu ñëw taxaw, parce que ñun logistique rek lañ leen waxoon mooy suñu jafe-jafe. Ci logistique boobu nag, ñun luñ mën mooy organiser nit ñi, xool nuñ leen di déployer. Donc ci loolu lañ nekk. Donc tey nag li nga xam ne moom mooy ouverture yi, suba sax buñ ne woon dañuy démarrer classe yi, ku fi ñëw di nga jàng, gis ngeen nu mu mel.
Ubbi tey, jàng tey.
Ubbi tey, jàng tey. Donc lii président Diomaye sas li nga xam ne moom mooy parti bi ak son excellence le président Ousmane Sonko également, Ne Pastef, képp nga xam ne mu ngi fa, nañ organiser wu pour jàppale askan wi, jàppale nguur gi. Ñun boo ba nëgë ni ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gont. Xaaruñu poste, xaaruñu leneen, dañuy liggéey pour suñu askan. Donc moo tax satisfaction la pour wane ni Sénégal yëpp, Grand Yoff yëpp, ni don de soi ñun dañ koy dund. Waaw, dañ koy dund te di woo population yi ñu accompagner, ñu épouser li nga xam ne moom mooy esprit don de soi bi. Parce que nit, lu président américain ba waxoon rek, balaa ngay laaj da ngay joxe ba noppi sa réew. Joxe boobu nag ci la ñuy wëy di joxe te Sénégal au moins commencé am benn taxawaay ci développement bu ñëpp doon xaar. Waaw, vraiment kàddu yooyu lañ amoon pour yëkkati, di wax ni liggéey bi xëy na mu ngi xaar. Il faut que ñu sóobu ci, il faut que ñu wéyal ba lépp jeex.
Mais bala ngaa dem, est-ce que mën nañu xam maanaam turu Xaar Yàlla, lan moo ko indi?
Waaw, turu Xaar Yàlla daanaka
Parce que damay dégg gars yi wax Xaar Yàlla, ma ne xanaa gars yi dañ ne dañu dem rek xaar Yàlla.
Déet, boo gisee histoire, bu ñuy sanc Dakar, daanaka ñëpp ci plateau lañu nekkoon.
Dakar Plateau.
Dakar Plateau. Colon yi nag, au fur et à mesure seen population yi di ñëw di occuper également plateau, ñu gis ni indigène ñi nga xam ne ñoom lañ doon jàpp ne indigène mooy autochtone yi, ñu leen di buntu xatal, ñu ñëw, ñenn ñi ñëw ba Médina. Donc mu amoon ci histoire li nga xam ne ay jafe-jafe de santé ak leneen, déguerpissement yi, loolu indi woon yenn population yi ñëw fii Xaar Yàlla. Ñu fi nekkoon nag ñoo ne woon dañuy toog fii xaar ci Yàlla.